Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Sëñ bi, jërëjëf, ñu ngi am mbégte lool. Xam naa yow moom noonu may toog ak yow nag te du ma indi laaj yoo xamante ni kii na. Fan yi jàpp naa ne dégg nga ci wàllu wérdu wi, wérdu maxuus, débat yi ci am ak contradiction ci am, rawatina ci géewu xam-xam bi ak ni ñu ko defee. Yan kàddu nga ci rotal ngir ñu dimbali ci askan wi, ndax jaaxle moo am na ci askan wi bu baax a baax a baax.
Waaw, mën na koo bañ a jar nag, foog naa ne mën na koo bañ a jar, mën na koo bañ a jar. Am na ci loolu daanaka li ñuy tuddee wuuteeg waxiin la. Wuuteeg waxiin ñi ma dégg ñu wax ci. Am na ci ñu seen ak wuuteeg waxiin la. Am na ci doon wuute dëgg-dëgg, waaye la ci doon wuute dëgg-dëgg sax taxul mu jar a jaaxle. Li am solo mooy murit gi bañ ko xamee ba nëgëni, liñ fi xamoon fekk mag ñi nekkoon ak sëñ bi ak sax ñi sëñ bi yar, ñi sëñ bi yar ñu di ko doxe, ña ñooña yar di ko doxe ba suñ jamono ji, doxin woowee dañuy jàpp ne moom lu jaadu la. Doxin woowa nag mooy wirdu yi, muy xeet yi wuute yi ci am yëpp lañ ko daan joxe.
Yi ma xoos ak Xaatim beeg.
Dañ ko daan joxe. Waaw, dañ kii la xafiif.
Xafis, waaw.
Ak kaamil.
Kaamil.
Ak xaatam.
Ak mal, waaw.
Yooyu xafiif ak kaamil daanañ ko joxe moom.
Ñoo waaw.
Naka jekk mag ñi danañ ko joxe. Kon yooye ku nekk sañ naa wéy di ko jëfandikoo te jàpp ne mooy jàppe ko wirdu murit. Yi ci des nag, li ma wax ne waxi wuute waxiin la rek, wuute waxiin la rek, ndax ku nangu ne wird la waaye du wird wi. Loolu ay waxiin la rek. Wird la, wirdu murit la, waaye du mooy wirdu murit ci misaal. Foog naa loolu ñu ci des waxuñ loolu, ndax dañu lu ci nekk wirdu murit la, maanaam wenn wirdu wi la, waaye dafa am ñetti anam. Anam gu ci ne kon wirdu murit la, wirdu murit gi la. Loolu ay waxin la rek, waaye liñ fekkoon mag ñi nekk ci loolu moom sañ nañ ci wéy, te mooy di jëfandikoo bu ñu soob ci yooyu, di jëfandikoo bu ñu soob ci yooyu. Ku am beneen xalaat it te am na fu mu ko teg, loolu itam mënees na ko caa déglu, mënees na ko caa déglu, mënees na koo may it mu am xalaat booba, waaye sañ nañoo topp ci li nga xam ne moom lañ fekk te ñi ko doon doxal, sëñ bi yar leen, ñu doon boroomi xam-xam, doon ñoo xam ne ñu wóor lañ, ñu wér lañ, sañ nañoo doxal lañ fekkoon ñu ko doxal ñoom itam.
Wax naan ci aji wax ji mën nañ la tudd, ndax xëy na du waxuñu ci seeni tur, waaye faaw ki ku mel ni si Moussa Diop Kokki dafa wax ne wirdu maxuus du wird sax, tur yi sax baaxul, du tur. Ak ñi lay tamit ñi dellusiwaat, sëñ Mamor ak sëñ Ahmadou ak sëñ Afe, ne dafa juum sax ba ci tur wi, tur la woo xamante ni tur bu baax la. Ki leen feeluwaat nag moo ci gën a yéeme, muy Galaay Njaay, la mu waxee ne lii ci am dëgg-dëgg tegunu ko ci xam-xam, ñi doon ràdd Moustapha sax tegunu ko ci ak kaadaru xam-xam bu réer.
Waaw, yooyu yëpp mooy li ma wax rek ne wuuteeg waxiin da cee bari. Wuuteeg waxiin mooy dañuy wax ci biir a biir a biir biir wuutewut, waaye niñ koy waxee rek moo wuute, bari na ci. Li am solo nag mooy nit ñi bañ koo jàpp di ko def yitte, wuute gi ñu bañ koo def yitte. Li ma wax daal, ku ne sañ na moom lim fekkoon mag ñi sëñ bi yaraloon boppam, ñu dolli ca doon waroomi xam-xam, liñ doon def ñi yar ñoom jële ko ci ñoom di ko def ba nëgëni, loola ku ne sañ na koo def, ku ne sañ na caa jaar te jàpp ne mooy murit gi.
Ku am na xalaatu boppam nag ci mbir sàngam, moom itam bu ko neexee sañ naa feeñal xalaat booba. Am na yooyu itam waxtaan ci waxtaanu kii moo ci gën, waxtaanu biir moo ci gën di ko def waxtaanu penc. Ndax li nga ne am nañu jaaxle, wax dëgg Yàlla jarul jaaxle, waaye xëy na mooy kon dañoo waxtaane ci kanamam lu ñu wartoon waxtaane ci kanamam. Ndax jërutoon waxtaane, jërutoon def waxtaanu penc daal. Jamono jii nag daa doy waar. Ñu tuddee réseaux sociaux yi tax na ba daanaka biir néeg amatul léegi daanaka. Daanaka biir néeg amatul. Liñ daan wax naan waxtaanu biir néeg.
Wala fóotum biir.
Ak waxtaanu ëtt. Ak waxtaanu penc. Daanaka léegi lépp penc la. Biir néeg yi sax penc la léegi daanaka. Moo tax kon dana am yoo xam daal daanaka da ko jarut daal, amut solo soosu. Amut solo soosu. Moo tax jarut di ko ëcc daal ak di ko mel ne daa day loo xam ne daal day problème bu mag wala yu mel noonu. Foog naa ne jarut.
Waaye sëñ bi, débat bi da cee xóot de, ndax ñu jël 2 heures de temps wala 3 heures de temps di wax ne mbir sàngam ba ci lii ñu wax it, sëñ bi, xam naa yow mënoo wax ci personnel bi, kenn wax loowu la ci sax xañ na, waaye li ci am solo mooy wax ci kii bi lim ne tur la ak ki waxit ne lii mooy dëgg-dëgg nag silsile bi jóge ci sëñ Touba. Sëñ Touba bii ma yor mooy bii jóge ci sëñ Touba, mbindam la nangam. Ñi nga waxe tamit moom loolu la doon dëgëral, moom li mu doon dëgëral mooy lii ci sëñ Touba la jóge, moo ko tudde nii. Yeneen yi ci des keneen a ko tudde neneen, xañ na kooka moom weddiwut ñooñu, waaye silsile bi gën a dëgër daal mooy bii la wax.
Waaw, xam nga jëmmi tur ci boppam, mooy li may wax, jëmmi tur ci boppam moo amul solo noonu tur. Tur amul solo noonu, la ñuy tudd, la ñuy wutal tur, loolaa am solo. La ñuy wutal tur, moo xam ko ku mën di wutal. Loolaa am solo. Loola moom mooy li am solo. Loola nag laa ne ñi sëñ bi yaroon ak ñi yar ñoom ba nëgëni, loolee ñuy wutal tur, loola moom ñi ngi ko doon jëfandikoo te jàppe ko wirdu murit. Kon ku ne sëñ naa wéy ci loola. Ku am xalaat nag beneen ci tam sañ na ko feeñal, sañ na ko waxtaan ak nag ñam ko war a waxtaaneel moo ci gën. Moo ci gën.
Waaw, dëgg la.
Waaye wartoon waxtaanu penc.
ko war a waxtaan
Wartoon waxtaanu penc. Bu xasee nekk waxtaanu penc nag, ku jàpp ne war naa tontu moom ci penc mi lay tontoon. Waaye dara gënu ci woon. Dara gënu ci. Njëlbeen ga def ko mbirum penc gënu ci. Tontu la. Moom it def ko mbirum penc gënu ci. Waaw, xëy na nag ginnaaw njëlbeen ga moo xas nekk ci penc mi, moo tax kuy tontu itam di ko tontu ci penc mi. Waaye taxul mu am solo daal loo xam ne jar na yenn yi.
Ndax wirdu wi jàpp nañ ne fal ci ak folleeg di ci dindeeg def ak dindi, loolu moo ko tax a jóg, wala loolu ban niveau la, lan la am ci wirdu bi?
Ah, loolu de xaw ma ko Xaw ma ko ci.
faj naa ci yeeg.
Xaw ma ko ci. Xam nga loolu mi ngi mel ne alxuraan ci boppam rek.
Waaw.
Alxuraan ci boppam rek. Xam nga lii ñu ci yonent bi xamal moom du loolu, waaye nag nit it bu ne def naa nangam moom, du neex a weddi. Def naa nangam, du neex a weddi. Du neex a weddi, ndax loolu du mbirum xam-xam. Loolu du xam-xam de.
Du xam-xam.
Def naa nangam.
Waaw.
Du mbirum xam-xam.
Mbir, waaw, dëgg la.
Mbirum xam-xam mooy loo xam ne dafa am ay cëslaay. Nga wax dara, am foo ko teg ci ay cëslaay. Cëslaay yooyu keneen mën naa ñëw xool cëslaay ya, man caa jubóog yow, man caa wuteeg yow.
Caa wuteeg yow.
Loolu mooy xam-xam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Luy xam-xam ci alxuraan moom mooy day gindi nit ñi ci seenug dund. Loolu mooy li ci xam-xam. Nga xam ne boo demee ci alxuraan bu mu wax ko ci ay yoon, yonent bi wax ko ay yoon, ne lépp lu nit ñi di def, alxuraan andil na leen ca la ca gën a jub. Lu ne rek la ca gën a jub la alxuraan andi. Loolu mooy li ci xam-xam. Ku wax leneen lu muy def ci alxuraan nag, loolu du xam-xam. Engagement boppam la boo xam ne nit da koy gëm mbaam bañ koo gëm rek, waaye du mbiru xam-xam mu ñuy waxtaane. Nit da koy gëm ndax xam na ci moom luy tax mu gëm ko, wala mu maandu ca, ndax xamu ko daal moom, wala xamul ci moom luy tax moom mu gëm ko. Waaye du mbirum xam-xam mu ñuy waxtaane.
Du mbiru xam-xam Sëñ bi, laaj bi koy tëj, ñi nga xam ne ñoom seen yoon nekkut ci werdu week intéressé wu leen kii la, ñoom la seen wax ak seeni xalaat dañuy wax werdu wi sax du diine, ndax jël yonante bi indiwu ko, gisewuñ ko fenn, kon ñoom Du débat wu loolu ndax ñoom defuñu ko débat, mooy liñ ci def daal mooy loolu du diine. Lan nga leen di tontu ñoom?
Waaw, duma leen tontu dara. Xam nga loolu yàgg nañ ko waxtaane, mooy rek bidaa, li ñuy wax bidaa rek. Bidaa wax naa ci ba tàyyi.
Waxtaan nañ.
Wax naa ci bidaa ba tàyyi.
Waaw, wallaay.
Wax naa ba tàyyi ne yonente bi ñàkk a def dara firiwut ne loola kenn sañu ko. Liñ sañut mooy lum tere. Lum tere lañ sañut, waaye ak ñàkk a defam rek du firi ne sañeesu koo def. Loolu ab tënk la rek. Ab tënk la. Moom ci boppam mu ñàkk a def dara firiwut ni kenn sañut a def loola. Saxaaba yi ñàkk a def dara firiwut ni kenn sañut a def loola. Tere nag, bu teree nag, lam tere moom kenn sañu koo def. Saxaaba yi bu maase woon ci ne nangam lu araam la, loola kenn du ko sañu defati. Waxuma la saxaaba yi, waaye borom xam-xam yi seen ginnaaw sax buñ mànkoo maase ne nangam lu araam la sax, kenn du sañu def loola. Loolu nag bokkut ak ñàkk a def rek. Ñàkk a def rek, loolu ab tënk la boo xam ne moo xam lii la, moo xam leneen la, foofu rek lay dellu. Foofu lay dellu rek.
Kon sëñ bi, nu nuy dégg yow ma ak boobu yonante bi wax seen diine mat na?
Waaw, seen diine, waaw, mooy li muy digle digle na ko, li muy tere tere na ko. Yi nga xam ne itam ci li ñu mën a sukkandiku ëllëg ba lu xew ñu mën a xam àtteem ci loo xam ne xewatoon jamono yonente bi, loolu itam ñëw na. Ci loolu nag la ñuy dellu ba àdduna tukki di mën a xam lii sañees na ko wala sañeesu ko. Te bokk na ca loola ñu xam ne ak ñàkk a defam mbir firiwut araamuk loola. Firiwut araamuk loola. Loolu ci biir diine jooju mu matal ci la bokk. Mooy kon lim waxal, lim atte yim indil boppam, ak it jumtukaay yim fi bàyyi yi ñuy dellu bu ëllëgee lu xew lu bees ñu mën caa dellu bu mën a am atteem. Loolu lépp moom mat na.
Mat na.
Waaw.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.